Maaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyoo, di leen ziar, di kontaan si yéen. En tout cas Guinée moom, action bi am nii moom, kontaan nañu si dem Alpha Condé bi, parce que Alpha Condé demoon na ba sonal sous région bi yëpp, nekk di uuti ay ennemis kese, di fa fermer frontières yi, di boole nit ñi, fermer Sénégal si nga xamante ne ay dëkkandoo ñu baax lañu, Côte d'Ivoire, Mali, Sierra Leone. Ñun maam sant nañu Yàlla, gërëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si tëj si jàpp Alpha Condé bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di gërëm yéen tamit.
Merci. Mais mën nga ñëw wax instant yi naka la ngeen gisee situation bi nga xam ne moom moo nekk foofu, ak laka ngeen di xaar ci Mamadou Doumbouya mi nga xam ne moom moo def coup d'état bi?
Waaw, en tout cas ñuy kontaan si Yàlla, si gërëm Doumbouya moom. Dañ ñaan Yàlla Doumbouya mu jaar yoon, mu organiser élection normale, ndax jàmm am Guinée tamit, parce que jàmm moom yàgg na amul Guinée, parce que suñu président yi ñëw yëpp ay dictateur lañu. Ñuy sant Yàlla na mun na am cette fois-ci mu gën a baax, incha Allah.
Parce que mën nga ñëw wax instant yi, puisque yéen a ngi woote Guinée, ban situation moo nekk Guinée, naka la ñu dundee coup d'état bi à Guinée?
Ah, Guinée fu mu nekkee nii daal, ñu ngi sant Yàlla. Coup d'état bi fu mu nekkee nii, gars yi ñu génn si mbedda bi di kontaan, ñëpp kontaan daal. Fu mu nekkee nii, dëgg nañu encore ñu ngi bugg a bàyyi ay prisonniers, parce que jàppoon na ñi ñu bëri, ay xale yu ndaw, di leen toj. Mais sant Yàlla, dëgg nañu tey dinañ bàyyi ay 700 personnes. Démb tey amoon nañu ñu bàyyi. En tout cas Alpha loroon na Guinée ba bugg a lor sous région bi yëpp, di bugg a boole Guinée yi ak sous région bi, di leen utal ay ennemis kese. En tout cas ñun sant nañu Yàlla si dem Alpha bi. Na dem, na génn Guinée, dem nañ ko yóbbu Laay.
Ah, Guinée moom, lu ma gis Guinée instant yi, man dafa ma neex bopp, puisque ñun suñu dëkk ab Alpha Condé lu ñu def, Yàlla rek moo xam. Bàyyi na barrage ndox bi yëpp suñu dëkk, ñëpp ndox ñëw na foofu, kenn amul fu muy dem. Suñu mango yi, suñu orange yi yëpp yàqu na foofu, ak kër yi baax yi, nit ñi daa tabax ay million million kër yi, loolu yëpp yàq na.
Way, jërëjëf waay. Man maa ngi tudd Abdourahim Bari. Vraiment situation bi moom, ñu ko gisee daal, ñun vraiment en tant que Guinéen dañu kontaan. C'est parce que moom presque moom bi mu jëlee nguur bi ba léegi, les Guinéens ils souffrent, sonn nañu bu baax a baax. Même boo xoolee ci wàllu dem Guinée dëkk bi moom, pour dem bi vraiment yombul quoi. Bon, ñi nga xam ne am nañu foofu ay njaboot, bon, léeg-léeg ñu ngi fii seen liggéey des fois jafe, ñu bugg a ñibbi, du ñu mun a ñibbi. Ndax lan? Parce que passe bi, transport bi yëpp dañ ko daal di yokk. Soo demee foofu et puis dañ lay fay kuloo ay xaalis, di la laaj loo xam ne bon daal affaire bi métti daal, métti na daal. Wax dëgg Yàlla, boobu ñun ñëpp xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla, métti na bu baax a baax a baax.
Mais lan ngeen di xaar ci jàmbaar bi nga xam ne moom moo def coup d'état bi, c'est-à-dire am Mamadou Doumbouya bi?
En tout cas moom, pour Mamadou Mbal moom daal, dañu kontaan wax dëgg Yàlla, et ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale moom ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom quoi. Moom lañ ko ñaanal daal. Ñun kontaan nañ ci moom daal, kontaan nañu parce que dafa sauver Guinéen yi, da leen libéré bu baax a baax, parce que métti na trop. Mais ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, ñoom duñu xam loo xam ne lu nekk ci suuf mooy, parce que lu nekk ci suuf, ay doomu baadoolo yi rek ñooy sonne, ñoom ñooy daal di gën a sonne ci wàllu dem dikk bi. Am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu génnul du ñu am dara, seen njaboot du ñu lekk, du ñu naan. Te léegi nag yow boo falee ci nguur, nga xool say bopp kese, doo xool ñi nga xam ne ñoo feete ci suuf. Ah, te ñoom ñooy sonne, ñi nekk ci kaw ñoom du ñu sonn. Voilà daal, moom dañu kontaan daal ci moom, di ko ñaanal Yàlla quoi, Yàlla na ko Yàlla jàppale quoi, moom la ñuy ñaan quoi.
Ah, sëñ bi, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Man daal damaa kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Damaa mel ni instant yii nii si aljanna laa nekk, parce que jàpp nañu Alpha Condé, yàq na suñu réew bi yëpp. Loolu moo tax kenn kenn mënutul ñibbi. Xalaatal paas yi 75 000 fii ak Guinée. Fan yii passé yëpp ay 22 000 la. Comprends nga? Fan yii passé yëpp ay 22 000 la, léegi ay 75 000 la. Xam nga dafa loolu ñetti paas nit la. Loolu ñun arrangé wuñu, ñun Guinéen yi, arrangé wul Sénégalais yi sax, parce que lu war a génnee foofu ñëw fii munul ñëw. Suñu jëndee fii dara, ñu war a ko yóbbu Guinée, munul dem. Loolu suñu tolof tolof la. Xoolal yàpp lu mu yokkee tey tey, kilo 4000, 3500. Xam nga loolu arrangé wul kenn. Waaw, dañuy sonn, dañuy sonn. Merci Colonel Doumbouya, merci Colonel Doumbouya.
Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, mën nga ñëw wax sa tur?
Abdourahmane Ba.
Waaw Abdourahmane, naka nga gisee situation bi nga xam ne moom moo xew actuellement à Guinée?
Xam nga succession bi, Yàlla lu mu dogal rek lay am. Lii ni ngay gis ni yàgg na trop, parce que banu Adama soo jiitee réew waruloo katal nit yi, da ngay bàyyi nit yi ñu libéré, nga def sécurité bu baax. Wante na moom depuis mu nekk ci pouvoir bi trop banu Adama rek. Am na yeneen banu Adama su ñaanee rek du la jig, du la jig mukk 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 mukk. Lu tax nit da ngay fekk mu ngi ci liggéey am, nga ñëw indi police foofu yóbbu ko toj ko nii rek, rien du tout. Am na yeneen fii du dugg ci politique, daanal doolaan lu mu amee lu mu ci njabooti rek lay kii. Wante na moom Yàlla lu mu kam doy na lu mu def kante na, waaye lu mu def boppam la def, waaye lu mu def boppam la def. Moom lu mu def Guinée dafa yaakaaroon Guinée baayam moo ko moom. Non, non, moomu ko de. Banu Adama lépp Yàlla lu mu dogal ngay nekk rek ngay nekk. Heure si jotee rek Yàlla day fekk dindi la indi keneen ku baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.